Ci waxal mooy maamam bu Yàlla moo ko jagele.
Auzu billahi mina sharri sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Mbokki Ngiraneen Family, noo ngi leen di nuyu ci baatu asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi fas yéene yëkkati kàdduy président Ngiraneen Family ci turu Ndaraw Ngiraan mi nga xam ne mi ngi ñëw fas yéene yëgal tuuru Ngiraneen Family biñ nam amal samedi 1er janvier 2022 ca Ngiraneen ga ca diwaanu Kébémer, ca kër Mafal Ngiraan. Mbokk yi nag, nee na programme bi nii la nam ma tëddee. Bu ñu demee ba ca bés ba, danañ xëy wàcc fa la nga xam ne moo di ay kaamil ngir ñaanal way dawlu yi nga xam ne ña nga ca diwaan boobule tëdd, ak waay feebar yi nga xam ne yaram yu sutante leen fa bàyyi, suñ borom fëggaat seen bopp